Faslun li ab dog la fi zikri maratibit tawbati ci tudd darajay tuub, maanaam tuub dafa def ay degare degare yooyu lay bëgg a tudd. Faxudda na nga lim sabaxatan juróom-ñaar minal maratibi ci ay daraja li tawbati ñeel tuub. Xuz jàppal juróom-ñaar yooyu, fusta yal na nga tuufu bil manaaqibi ci ngëneel ya, yal na nga tuufu ci ngëneel ya mooy yal na nga am ngëneel ya daaneelu way la. Dane tuub am na juróom-ñaari degré yoo xam ne moom la ñuy bëgg a wàññi, nga jàpp ko benn benn. Tawbatu kaafirin tuubuk ab yéefar minal kufri ci kéefar ga ashadidi gay aji tar bi idni rabbihi ci ndigalul boroomam ila diini jëm ci diine ja assadidi jay aji jub. Tuub gu njëkk gi moom mooy ka nekkan ab yéefar tuub kéefar ga dugg ci lislaam, loolu mooy benn ba. Wa tawbatul muxlisi ak tuubuk aji sellal ja min kabairin ci ay bakkaar yu mag. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla di ab jullit waaye dafa sàggan ba def ay bakkaar yu mag, tuub nag bakkaar yu mag yooyee mooy ñaareelu degré tuub. Wa tawbatul udooli ak tuubuk way maandu ña min saxaa idin ci ay bakkaar yu ndaw. Bi ko ñetteelu mooy bu fekkee ne kooka deful sax bakkaar yu mag waaye nag def na ay bakkaar yu ndaw, bum ko xeeb na ko tuub rek. Tuub ga muy tuub nag bakkaar yu ndaw yooyee tax moom ku maandu la du def bakkaar yu mag ya, tuub ba muy tuub bakkaar yu ndaw ya ba tey mooy ñetteelu degré yi tuub. Wa tawbatul aabidi ak tuubuk aji jaamu ja di diini kay boroom diine alxawi mi jëy aji jub li xatratin ngir ak fakastalu min nahwi seytaanin gu tukkee ci wàllu seytaane rajimin ku di ko ñu jam. Ñeenteel bi nee na mooy jaamukatu Yàlla boo xam ne moom ku am diine la, day sori bàkkaar yu ndaw yi di sori bàkkaar yu mag yi, waaye nag seytaane mën na koo yóbbaale ba mu def loo xam ne jaaduwut, ñu koy tuddee ak fakkastalu. Jaamukatu Yàlla boobu nag tuub ga muy tuub fakkastal googee mu fakkastalu ngir pexem seytaane ba tey degareb tuub la, te mooy bu ñeenteel ba. Wa tawbatu saaliki ak tuubuk aji soobu ja dil xayraati ka di boroomi yiw min aylalil xalbi ci raggi xol wa min afaat ak ci ay gàkk. Koo xam ne moom daa soobu yoonu Yàlla di wut Yàlla, la muy tuub moom mooy rek la mu yëg ci xolam ci ay ragg-raggi xol ak ay gàkk yoo xam da koy tee maneeg boroomam mu naqari ko te mu bëgg mu dañ, mu di ko tuub nag, kooku mooy juróomeel ba. Wa tawbatul wari ak tuubu aji sàmm ja di sifaati kay boroom melo ya xamidatan mbir muñu la ñu sant ñoom melo ya wal fadli tey boroom ngëneel la ak tuubam nag min shubhatin ci ay lënt. Koo xam ne ku amu sàmm la, am na itam melo yu rafet rafet, waaye nag xam nga ne sàmm mooy moytu sax yu lënt yi ndax moytoo dugg ci araam yi. Kooku nag bu demee ba laal lu lënt nag tuub ga muy tuub lu lënt loolu le mu laal, waaw kay, loolu mooy juróom-benneelu degré tuub. Wa tawbatul mushaahidiina ak tuubuk way jàkkaar loo ña lil xuyóobu ñeel kumpa ya ahli tuqaa ña di ñuñ ragal Yàlla min xafalaatin ci ay jàggante fil xulubi ca xol ya. Ñi nga xam dem nañ ba am darajay mushahada, maanaam mel ne kuy jàkkaarloog màggaayu seen boroom fu ñu toll, Yàlla may leen ñu xam ay kumpa. Ñooñ ñoom lañu tuub mooy seen xol xaw a sàggan dara dara lum tuuti tuuti ci seen diggante ak seen boroom. Bu seen xol xawee geesu lu dul Yàlla xaw a sàggan tuuti rek, loola lañu war a tuub, ndax loola day daal doon bàkkaar bu rëy rëy ci ku toll fañ toll. Loolu nag mooy juróom-ñaareelu degré tuub. Faslun li ab dog la fil bawaaxisi ci way yane ya xala tawbati ci tuub. Li lay yan ci tuub mooy lay tax nga tuub daal. Amal bawaaxisun daal way yane ya xale ci moom tuub. Fa kama qaala mi ngi mel ni mu waxe al yadaali yu yadaali raisul xukamaa yi kay njiitul way xam ñi xikam, te daa wax ne xawfu xuqubatin moo di ragal ak mbugal, wa xawful xajali ak ragal kersa minal xisaabi ca xisaab ja xinda dil xaras yi fa borom aras aljal yi kay aji feeñ.
Minal xisaabi ci xisaab ja xinda sil xaras fa borom aras. Aljali xisaab jay aji feeñ. Maxa raja in ànd ak yaakaar li xibaatin ñeel ay may waa firet ñu di aji lëw. Fiihaa ca tuub ga xadan ci ëllëg fii darajaatil axirati ci darajay alaxira ya. Aliya daal yi nee na li tax nga war a sawar ci tuub daal bokk na ca nga ragal bu ëllëgee Yàlla mbugal la ca bàkkaar yooye, ndax boo xëyee def bàkkaar ci tuuboo ko mën nga ca am mbugalum Yàlla. Kon nag ragal Yàlla mbugal la bu ëllëgee dana tax a tuub. Ba tey it ragal am kersa boo taxawee ëllëg Yàlla di la xisaab di seet say mbir, ragal kersa bu ëllëgee ci buñ lay xisaab loolu dana tax a tuub. Ba tey yaakaar ne boo tuubee Yàlla nangul la bu ëllëgee mu may la may yu bare bari ca daraja yi muy séddale ci àllaaxira, loolu ba tey dana tax a tuub. Wa shukru ni'matin ak sant xéewal, waxubun ak sopp lil xabibi ñeel soppe ba, kazaaka naka noonu ta'zimul maqaami màggal maqaama ba yaa xabiban yow ab soppe. Bokk na ci li taxa sawar ci tuub sant xéewalu Yàlla gi, ndax di ngay bari bari ay bàkkaar Yàllaa ngi la yéexe jëleegu la fi te mën na la fi jële bu yàgg. Kon nag Yàlla mi la may ngay dundandi ba léegi te yaa ngi yëg bàkkaar yi nga def, war nga ko sant, xam ne xéewal na la ndax yéexe gim la yéexe ba nga mën a tuub, loolu mat naa sant daal di tuub fa saasa. Sopp Yàlla itam dana taxa tuub, ndax ku sopp Yàlla moom fu mu toll rek di tuub, ndax du mën a wan gannaaw mukk Yàlla. Ba tey rëyal taxaw gam nar a taxaw ëllëg fa kanam boroomam, mi wa amma man xaafa maqaama rabbihi. Ba tey ragal taxaw taxawaay bu rëy boobee, bu raglu boobee ci kanam boroomam ëllëg dana ko taxa sawar ci tuub. Kon tuub ragal dana ko waral, sopp itam dana ko waral, yaakaar tam mbaaxu Yàlla ak ngëneelam dana koy waral. Wastaqbil na nga jublu at tawbata tuub ga, wal tamit te nga sàkku arus te jub ga, min qabli xalqi baabiha ci njëkk tëj buntam ba, yaa mul tamisan yow aji sàkku. Wada na nga bàyyi xan ko walis la but an yeexamtalu ma xat takasuli ànd ak tayal tayellu, wa kunta nga nekk za tasar bulin di borom mbuboo bi diinillaahi ci diine Yàlla ji. Nee na dal di jëm ci tuub, fas yéene jub te gaawe tuub gi balaa Yàlla tëj sa buntub tuub, ndax xëy na sax buntub tuub moom bala ñu koo tëj jant bi fenke ca sowu ba, waaye nag jëmi nit ki ci boppam mën naa bari ay bàkkaar mujj xolam woowu ba nga xamee ne xol ba duwal batiku mukk tuub. Loolu moo tax nag nay gaawantu tuub balaa ñoo tëj buntu tuub ci lu aju ci wàllu boppam. Na nga moytoo yee xamtalu nag ak a tayal tayallu, déedéet, te la tuub rek te jàpp ci diine bu baax a baax. Fal haaliku aji alkuja ashaqiyu jadi aji texee di jiddan lool. Man mooy ka nga xam ne xaraja génn na duniyaa ci àdduna mu sirran mbir mu muy aji nooru xala zambi ci bàkkaar wal xaraji ak bàkkaar min xayri tawbatin ci ludul ak tuub nasoohin bu di ab sellaa kon lil jali jëm ci Yàlla mi aji feeñ. Subhanahu soreel naa ko lépp leelul ci moom rabban mbir mu mi buur Ali bi aji kawe. Kon xaliyan mooy cosaan bu delloo ci rabban le kursi yin ñeel kursi yu. Nee na ki alku dëgg-dëgg daal te texee di lool lool mooy ki sàggana sàggan ba faatuwaale ay bàkkaar, xam ni moom daal wóor na ko ne moom def nay bàkkaar mu sàggan nag tuubu ko ba far faatuwaale ko, kooku daal moom nee na moo sàggan dëgg-dëgg te moo texee dëgg-dëgg. Faslu li ab dog la fil a'da yi ci cër ya. Day bëgg a tudd nag cëri doomi aadama yi, wax la itam cër bu ne noo koy sàmmee. Day njëkk a ñaaxaate nag ci ni nga war a sàmmee say cër, door a dugg ci teqali cër bu ne moroom ma. Raaxi na nga sàmmoonteeg a'da ak say cër as-sabaxata ya di juróom-ñaar. Wanturan te nga xool kayfiyata raayi melaw sàmm ga, wax fazan te nga wattu kullaha képp ci ñoom.
Id ngir kullu naa képp ci nun kat yus alu def na ko laaj xan ra'in walis ak sàmm raxaago sàmmoon na ko. Kama ata ni ki dëkkee bi ci loolu xadiisu man xadiisu ka nga xam ne waxaa wattu na. Nee na am na juróom-ñaari cër yoo xam ne Yàlla la ko dénk, nanga koy seet bu baax a baax di ko sàmm nanga ko war a sàmme. Ndax kenn ku nekk kat bu dee yow dong sa bopp lañ la dénk war nga koo sàmm bu baax a baax, ndax bu ëllëgee daañu la ko laaj. Bu amee kenn ku aju ci yow nag, muy doom, muy soxna, muy leneen, muy koo xam ne daal moom yaa ko jaboote, war nga koo sàmm bu baax a baax te rafetal càmm ga, ndax bu ëllëgee daañu la laaj ndax matale woon nga sàq ci càmm ga wala déet. Suma la man topp na nga xam bi àndal ahda ci naka cër ya tashhadu danañu seere xadan ci ëllëg xale ga ci yow, kama ba daa naka mu feeñe nafsan mbir mu muy ab yàq. Mu ne itam del fàttaliku ne bu ëllëgee say cër dañ lay seere di wax la nga defoon ak fa nga jaaroon. Yawma tashhadu alayhimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaloon, noonu mu ñëwee ci suratu Nuur. Fa xaaka jàppal xaddaxaa seenu lim. Mu ne nag nañ la limal juróom-ñaari cër yi nga dégg ba noppi. Lisaanun làmmiñ, batnun ak biir, farajun ak pëy muy sawukaay, yedun ak loxo, rijlun ak tànk, wa aynun ak bët, udun ak nopp. Soo koy waññi da ngay wax làmmiñ muy benn, biir muy ñaar, sawukaay muy ñett, loxo muy ñeent, tànk muy juróom, bët muy juróom benn, nopp muy juróom ñaar. Mu tàmbalee nag ci faslu li ab dog la fi lisaani ci làmmiñ, mu wax nit ñi sàmme làmmiñ. Amma lisaan daal làmmiñ, faa la mën na nga xam bi annahu ci naka moom axdabu axdaika mooy gën jaa dàq mer ci say cër. Fax fa zannahu na nga ko wattu. Dana làmmiñ day moom mat naa moytu bu baax a baax, ndax mboolem sa cër yépp moo ci gën a doy waar. Dafa mel ne gaynde la ci yow, soo ko moytoo rek xëy na nga mucc ci, waaye boo ko moytuwul rek mën na laa daldi gaañ fi saasa. Dañuy wax ne cër yépp buñ xëyee dañuy wax làmmiñ naa ko ay waay ji làmmiñ, góorgóorlu te jub, yow boo jubee nun ñëpp nu jub, waaye boo dëngee rek nun ñëpp da nga nu dëngaale. A tax kon làmmiñ moom danga koy moytu bu baax. Ataaka xoo jox na la ko allahu Yàlla li kay tukattira ngir nga barile bi ci moom tilaawatal kitaab yi jàng téere ba, mukk siran mbir mu koy aji baril jëkkëral illaahi tudd buur ba, watakkoona ak ngir nga nekk murshidan di aji jubale bi ci moom ila tarixi diinin jëm ci yoonu diine. On bu dan na nga jaamu, wali tuzhira ak ngir nga feeñal maa la nga xam ne bi xal bi ka nekk ci sa xol bi ci moom minal xawaa ji ci ay aajo, wa tashkura ak ngir nga sante ci rabban buur mooy Yàlla. Yàlla mi la defal làmmiñ wi dafa bëgg rek ngay bari la jàng alquran ci saw làmmiñ, di ci bari la tudd Yàlla foo toll, di ci woote jëme ci diine Yàlla ji, di ca tegtal ka nga xam ne umpale na ko, di ko xamal diine bu baax. Ak it boo amee aajo man koo wax ci saw làmmiñ ñu xam ko ba aajo ja mën a faju. Ak itam Yàlla daa bëgg nga di ko sante ci saw làmmiñ, nga xam ne bu xol bi yëgee xéewali borom bi, làmmiñ bi itam mën a feeñal dara ca la nekk ci xol ba ci cant. Fahfadhu nanga ko wattu minat tamaniyati juróom-ñett mata xasatta saa yoo jubloo më yaa al najaati yoonu mucc wa yaa fatan yow ascam. Am na juróom-ñett yoo xam ne nee na daal boo bëggee mucc na nga fexe ba saw làmmiñ bañ a laal juróom-ñett yi. Algisbu te mooy fen, wal xiibatu ak jëw, wal miraaw ak werante, maxal jidaali ànd ak piijo wala nga ne dàggente, laa xaraaka Yàlla bum la gaar addaa u jàngoro ja, wal xulf ak warga fil waadi ca dëxal ba, wala anul xalqi ak moolu mbindeef yi rëbbu, laa anu bi firi rëbbu xayin, taskiyatu nafsi ak sellal bakkan, ci xawlil xaq ci waxi dëgg ja, li xawli rabbi ngir waxi ab buur laa yu shakku boobu deful sikki sàkk fii ci moom, fii suurati najmi ci saaru najmi.
Ne fala tuzakkoo, bu leen sellal, fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa.